Yàgg na tuuti, ay weer la ci ginnaaw. Yàlla dafa dogal ne avant may takk jabar, daf ma fi woowoon moom Ndeye Khady Ndiaye, na ma man la Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté. Ma ne ko lan la? Mu bëgg a commencer expliquer, ma ne ko li ngay wax intéressé wu ma, ñoruma. Ma ñàkkee ko kersa tuuti, ma coupé suma téléphone. Ma toogaat ba ay jamono, moom Ndeye Khady Ndiaye mu yónnee ma 30 000 francs, parce que suma thérapie dafa am prix. Man su live bi jeexee, ku ma fay duma la wuyu, ndax maa moom suma temps, maa moom suma téléphone. Képp ku ma ci wuyu la ma la man, maanaam man lay neex, danga may fay bu la ko jaralee, bu la ko jaralul demal, c'est pas méchant. Mu fay thérapie 30 000 francs, ma jël ko jox ko heure. Ndeye Khady Ndiaye ci boppam, ba mu waxee ak man lii nii lépp xew, man mii la ci waxtaanaloon. Man nag jàppoon naa ne jigéen la bu soxla ndimbal, comme jigéen bi nga xam ne dafay am problème mu sëy, mu woo ma man. Comme jigéen Amina Ndeye Khady Ndiaye, bu fekkee yaa ngi may dégg, jotaay bii ma toog fii man Cheikh Ahmed Cissé, lu ci doonul dëgg ci li may wax ne yow yaa ko wax, wooteel, dama lay jël, maa ngi jàkkaarloog suma téléphone. Te lépp loo xam ne wax naa ko yi tamit nag nga war koo weddi, boo ma nee tegal audio bi ma teg ko. Barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, baat par baat, yow loo ci weddi rek na ma Cheikh Ahmed indil ma preuve bi, ma tegal la sa audio, sa gémmiñ, sénégalais yépp dégg ko, mot par mot. Te fii ma toog nii, boo ma wooyee dama lay jël, maa ngi ak sa numéro, yaa ngi ak suma numéro, xamante nañu bu baax. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yëkkati nga sa téléphone woo ma man, waxtaan ak man. Sa waxtaan ci ñeent point nga ko tënkoon. Menacé muy benn, den la fay muy ñaar, inconsistency, boo waxee lii ci appel bi, beneen appel nga waxaat leneen, waxaat leneen, waxaat leneen. Ñeenteel ba mooy chantage. Bés bu suma waxtaan ak yow nekkee ci mbedd mi, lii la ci nit ñi di gis. Bi nga waxee ak man ba pare, sénégalais yi lay jël seede, dama la digal, ma ne la lii ñu la bëgg a defloo mooy fay la xaalis pour nga changer version, arrangé wu la ca la nga doon xeex mu doon dëgg démb, continuer ci loolu. Boo ko changé rek yàq sa bopp. Ma ne la man mën naa la defaral live yow pour sénégalais yi, sa mbokki patriote yi yërëm la, accepté waat la. Man duma patriote. Ma génn fii defar la benn live, taf sa photo, défendre la, woote sympathie, teg say récits yi nga ma yónnee yépp pour sénégalais yërëm la. Loolu yàggul. Li may wax ni nit ñi mën neen ko seede, ñi may seetaan, yàggul, ay weer ci ginnaaw la rek. Kan moo ko mën a fàttale ko ci yéen? Loolu yàggul. Ma teg photo Ndeye Khady Ndiaye fii jàppale ko, wan leen ne dafa am doom, dafa nàngam. Parce que man dama bari yërmande ci jigéen. Groupe bi, baal leen ma ngeen téye seen message, s'il te plaît. Dama bari yërmande ci jigéen. Bugguma woon mukk fii nga egsi nii ak ni mu mel nii mu mel ko. Ndax yow benn Ndeye Khady Ndiaye, man Cheikh Ahmed Cissé bi may bañ Ousmane Sonko di ko contre, yow yaa doon génnee alxuraan di waat sa njaboot ne Ousmane Sonko nit ku baax la. Waaw, léegi lu gënee foor njaboot ci jigéen amul, nga teg sa njaboot waat. Jullit amut lu weesu alxuraan, nga génnee waat, nga taxawaat ne danga doon fen. Ndeye Khady bi wax tey ne dafay fen ak Ndeye Khady bi waatoon ci njaboot ga mu juróon, kan moo ciy Ndeye Khady? Gis nga doom aadama, dinga ànd ak doomu aadama ba benn jamono amoo ca lu la neex, waaye boo ca génnee yàq nit ki rek, loolu gor moomu ko. Bi nga ñëwee ci man, yow Ndeye Khady Ndiaye, wax ak man, nga ne Aziz Faye, rakku président Diomaye Faye, daf la proposé 2 milliards 500 millions pour nga changer sa version. Dama leen ne bu ci musa dugg, ma ne la loolu fen la. Ndax 2 milliards fan lay jaar ba ñu jox la ko, kan moo koy signé? Ma ne la bés boo jëlee, maanaam bés boo nangoo yàq sa maanaam ndam li nga am, dëgg gi nga nekkoon, bés boo ko nangoo yàq ngir Mali Foro, lor nga sa bopp.
Vidéo boobu Diomaye fay na ma si 2 milliards cinq, xaw ma lan, man xaw ma xaalis, ma bañ gàdde sama ngor. Barke laa ilaha illallah, barke.
Moom Diomaye moo la ko laaj bi mu nekkee président.
Nii.
Ok, pour yéen ñi doon wax ne preuve, Ndeye Khady Ndiaye sept appel la ñu def, amul benn mot bu ma ci rëcc. Nekkuma fii pour weer ko, mais su jógee pour taalum réew ma xam dëgg noppi, seytaane bu muuma la. Moo fay 30 000, moo wax ak man, moo sàkku wax ak man, moom moo ko sàkku. Man tooguma fii di waxantu. Moom Ndeye Khady Ndiaye nee na Aziz Faye moo ko ñëw proposé ko 2 milliards 500 millions pour mu changer version, maanaam fen yii mu nekk nii luñ ko fay la. Ba ma ko yëgee man génnuma taal suma live, dama ko woo ba mu ñëw, dalal ko, wax ko fi mu war a jaar, génn ci penc mi, setal ko pour mu ànd ak mbokki patriotam, mu xam ne ngor den koy judduwaale, waaye alal jaayut ngor. Aziz Faye, yaag Jomaay yéen a bokk ndey ak baay. Gis nga sa vie privée, nit ñi amuñ ci soxla. Bu bon dee am, man gëm naa ne maa la gën a bon, mais li nga bëgg a nekkee ci réew mi, xoolal Alioune Sall, mook Macky Sall la bokk ndey ak baay. Tey Macky génn na réew mi, moom mu ngi toog Sénégal, kenn laalu ko, kenn defu ko, ndax dafa yemoon fa mu war a yem. Aziz, yaa ngi mel ni fas wu ñu jongal te amul bàndaas. Waxuma la wër bi ngay wër rekk ak li nga nekkee ci réew mi rekk, mais gis nga mbirum Sonko Adji Sarr bii nga bëgg a yëkkatiwaat, di ci sonn, di ci def, doo ci mës a am ndam, ndax ña ko jiite woon ñépp, ana Adji Sarr tey? Man duma wax ci Adji Sarr dara, duma ko def, néew ma dafa bon, néew ma lii, waxuma loolu, mais ana mu tey? Génn na Sénégal. Ana procureur ak juge ya ko doon jéem a àtte, fu ñu nekk tey?
Ñii nga Tamba, ñii nga ajak-jak. Waaw, yow Ndeye Khady Ndiaye, anamu? Génn na réew mi. Ana Sonko? Ana Macky Sall mi nekkoon président? Génn na réew mi. Ana Sonko mi ñu doon tumal? Mu ngi ci réew mi. Nit ñi gën koo bëgg, mu gën a jege lépp. Loolu ku muy, maanaam ku mu yéemut, dootoo yéemu ci Yàlla. Nit koo xam ne den koo tuumaal, borom Sweet Beauté daw na génn réew mi. Ndeye Khady ngi Maroc toog, soo waxee mu ne mu nga Espagne. Adji Sarr ci boppam mu nga Suisse, am na asile, toog na, mu ngi ci jàmmam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Juge yi ak procureur yi nekkatuñ fa, ka jiite woon réew ma newatu fa, kañ doon tuumaal moom mu ngi toog nii, moom mu ngi toog ba tey ci réew mi. Ndeye Khady, doomu Saalum Saalum nga, sa lii nga nekkee du la jëriñ àddina, du la jëriñ àllaaxira. Yàq nga sa ngor, yàq nga sa personnalité, yàq nga sa bopp ci dërëmu àdduna. Te wallaahi bu reer doon doy, yow doo reer. Miin nga 50 millions, miin nga 30 millions, miin nga 20 millions, miin nga 10 millions, miin nga million patriote. Te saa yoo waxee, yow Ndeye Khady, la ma la waxoon ci appel bi, te appel bi mën na am ñëpp jot ko, noon naa la lépp loo foog ne yaa ngi koy yàqal Sonko, yaa ngi ko koy defaral, ndax Sonko politicien képp la woon. Li ko def li mu mel mooy mbiri Adji Sarr. Nu ngeen ko gën a yëkkatee mu am ndam. Yéen waa team Jomaay, ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom Mimi, you did a wonderful job. Liggéey bu baax def ngeen ko. Lu tax bi Ousmane Sonko laalee fonds politique yi dafa métti, réew mi yépp jàpp leen, Mimi génn def catastrophe, dëggal ne so Jomaay a ngi lekk, ne daf daan may Sonko. Loolu baaxul. Ngeen yëkkatiwaat mbirum Adji Sarr, relancé waat ko pour nit ñi waxtaan ci. Divertissement la, loolu lu baax la. Man ci communication lay lekk, donc loolu lu baax la, you communicate very well. Mais su bës bi jeexee nag, lan lay jural Jomaay? Foofu la problème bi nekk. Jomaay mi doon toog ci télé yi di weddil Sonko, di ko défendre, ay rakkam ak njabootam tey ñoo bëgg a jël lañ doon weddil Sonko, dóoree ko Sonko tey. Seen divertissement bi baax na, I like it when it comes to communication, waaye dafay lor Jomaay ndax ci moom lay delluwaat. Kan moo nekk ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye? Ku koy yónnee xaalis, ku ko proposé xaalis pour mu génn ci lim nekk? Abdou Aziz Faye. Abdou Aziz Faye, Diomaye Faye, ndey ak baay. Maanaam man lii ma wax nii du suma wax, Ndeye Khady Ndiaye moo ma ko wax, man moo ma ko wax. Man wax
Léegi ana
Vidéo boobu Diomaye fay na ma si 2 milliards 5, xaw ma lan, man xaw ma xaalis, ma bañ gàdde sama ngor. Barke laa ilaha illallah, barke.
Moom Jomaay moo la ko laaj bi mu nekkee président?
Nii.
Léegi donc Ndeye Khady, déglul sa bopp. Ku mel ni Sonko ñëw sa place, yow nga am vidéo, moom musut laa jël appel, musta wax ak yow, musta négocier, indiwut la këram, demut sa kër. Kook bu amoon lu mu doon ragal du yegsi ci yow. Te Ndeye Khady, da nga xamul communication. Gis nga am zo mi nga dem di wax, dafa am lu garaaw lu nit ñi bàyyiwut xel ci mbiru Ndeye Khady Ndiaye dem bi mu dem ci am zozo. Mais man duma lekk wax, dama koy déglu. Delluwaat leen ci vidéo Amzo yi, ngeen dégluwaat lii may wax, ndax man fi may dégloo ñu bari duñ fa dégloo. Kan moo bindaloon Adji Sarr plainte bi? Ci ban cabinet la jóge woon ak nu mbir yi demee woon ba ñu bind ko? Bul fàtte ne Antoine Félix Diome moo fa nekkoon, Dior Diagne la doon sëyal. Maître Dior Diagne xam na ci dara ci wàllum plainte bi. Léegi nag Dior bëgg na ca rocceeku, Amzo doomam la. Amzo daf ko ne maître Dior Diagne yoonam mang ci. Ndeye Khady Ndiaye setal Dior Diagne. Léegi bu dee Dior Diagne dafa set, pourquoi Amzo am intérêt setal Dior Diagne? Point bu ndaw la bu ñàkk fayda boo xam ne du ma ci attardé parce que Dior suma cousine la, moom dama koo bëgg.
Mais pour Ndeye Khady wax la, yow laay waxal ndax yaa ngi may seetaan, yaa ngi déglu. Dama ne yow Amzo mi nga dem wax ak moom pour mu jéem laa dimbale, Amzo ngi setal Dior Diagne nitam pour tëmbal la yow. Lu mu gàtt gàtt raxas na Dior Diagne, mais Amzo du noonu, du noonu, parce que de fait que nga war a setal Dior rek, ça veut dire que Dior bëgg na mu set wala leneen. Du noonu. Communication duy demee noonu. Am na yenn moment yi tudd sa nit yokk ko coow la, tudd sa nit taxal ko la. Fi nga tuddee Dior baaxul, parce que nante bu mel ni moom daf naan: "Ah waaw, Amzo ak Dior ni ñu mel, pourquoi Amzo am intérêt setal Dior ci situation bi?" Mooy Dior taxoon na te bëgg naa set. Suma analyse la nag, mën naa juum rek, mais yu sew la rek yu ñàkk fayda, mais du loolu moo ma tax a jóg. Ndeye Khady, waxoon naa la ne benn boor rekk nga mënee am ndam ci lii nga ne, mooy nga dëggu ci fa nga nekk. Waaye tey réew mi yépp xam neen ñett ci yow. Ak lu mën a xew, ak lu mën a xew. Bi réew mi bëggee nga wax, waxoo woon, danga noppi. Lan moo la noppiloo woon? Projet, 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 projet bi nga wax, yow xamuloo projet bi, nekkoo ci projet bi. Yow Sweet Beauté nga xam, ci Sweet Beauté nga ne. Loolu tëj na, ci loolu nga mën a utiliser pour am. Amzo, démb juum nga de, bu mu la dalati de. Nga ne Ndeye Khady Ndiaye mu ngi la jox li nga téye, li nga téye, li nga téye. Xanaa xamuloo ne Mamour Diallo mi gënoon a sonn ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ndax li ko Sonko wax 94 milliards yi, Mamour Diallo amul lu mu tegut pour jot vidéo bi, mënu koo jot. Vidéo amul, ça n'existe pas, musul exister. Yow foog nga ne nguur gi fi weesu, ni Sonko nekkee woon numéro 10 ci arène politique Sénégal, ñoom dinañ am vidéo te vidéo bi teguñ ko ci marché bi, nit ñi gis ko. Yow Amzo nga toog ne li la Ndeye Khady jox, maa ngi gëñ ci màggaay Yàlla ba suba doo teg vidéo. Xam nga wax dafa neexul te man dama xam lu bari, bëgguma tudd kenn, waaye kii Awa Balde mii, Awa Balde, Awa Balde mi fi am problème ak Aziz Ndiaye, laaj leen ko, maa ko wax. Kan moo ko proposé woon, ñaata leen ko proposé pour mu dem indi vidéo Sonko mu bañ? Laaj leen ko Awa Balde, tudduma kenn. Maanaam du rek vidéo boobu rek la gars yi doon wër, mais dañ doon wër ay vidéo vidéo ci Sonko. Awa Balde mën naa ko tudd parce que moom mën na leeral, mais ñeneen ñi ci des doo leen tudd. Ña ko doon def maa ngi nii di leen gis, ñu ngi may xool, ma di leen xool, xam naa leen, maa leen buggut a tudd ndax duñ suma objectif. Dama leen bëgg a wan ne vidéo boobu bu fekkoon lu am la génn na, parce que keroog la gënoon a am valeur ni tey. Même vidéo Sonko bu génnoon tey amul valeur. Jamono boobu la milliards yi tegu woon, protection yi tegu woon, lépp tegu woon ci table bi te vidéo génnul. Toog ba 2026 ñu naan li ma téye, li ma téye. Téyewuloo ci dara yow Amzo, lu mooy waxi Ndeye Khady Ndiaye, dara nga téyewul. Maîtriser wuloo sa question yi nga war a laajte ak li nga war a def. Ndeye Khady, yaa ngi yàq sa bopp. Fii mu nekk nii tax nga àdduna bi yépp di wax ne sa yaay cagala jur, te pourtant nit ku baax nga de. Maam Ousmane Darame jàngal na ma lu bari ci tarixa tijaan yi, ma bëgg ko lool, mooy sa maam. Kerek bi ma fa demee ñu doon jàng yaa man asaral jamila yi pour Yàlla suturaal la, man mii ci ñu doon def dog bi laa bokk ca kër Sàmbaraxi Darame man. Wallahi al azim. Sa maam Alaaji Ousmane Dramé, na ko Yàlla yërëm, biñ la doon defal dog doon la ñaanal, man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi ànd ak Adja Ndey mu Sëñ Aliou Cissé, magi imam Cheikh, fa leen toogoon, man ci ñu def dog bi laa bokkoon. Man duma sa noon, munuma nekk sa noon, mais yàq nga sa bopp. Bay toog di confirmer ne yow caga nga.
Lan nga bëgg a wax ci caga gi pour saaga Ousmane Sonko ne caga la? Yow léegi bëgg a saaga Sonko moo tax nga nangu ne sa ndey caga la jur. Ñu tuumaal la ne sa jëkkër jurul say doom, tuumaal la ne da ngay fat ay caga, bëgg a saaga Sonko tax yow li sa ndey jur sa kër baay ak lam fa def nga toog publiquement saaga sa yaay pour rek bëgg a saaga Sonko ngir dërëmu àdduna. Lan moo la jaral loolu? Lan moo la jaral loolu? Lan moo la jaral loolu? Ndeye Khady, yaa ngi fàttaliku bi nga waxee ak man, ma ne la dinaa la dimbale. Man maa la ko wax, ma ne la dinaa la dimbale ci suma benn xarit, man mu jox la 3 millions. Nga ne waaw. Ci suba gi ma ne la xaalis bi ñëw na, maak yow ñooy wax lii yëpp, mu ngi ci enregistrement. Nga ne non, man kay bu ma patriote yi merloowul rek maa ngi cool, mais buñ ma merloo moom vidéo dina génn. Ma ne la man duma patriote te duma musa bokk te man diluma. Da nga di jigéen, ma di la dimbale. Booba laa téye suma 3 millions, toppatoo suma soxla bala nga dem sa yoon. Bi man ma jël suma numéro yónnee Aziz Faye dagg-dagg bi nga ko tuddee, Aziz yónnee la audio bi, nga ne ma danga ma enregistré bi ñu doon wax. Ma ne la déedéet, du man, ndax xam naa ne ku waxe yow yaa ngi koy enregistré, ndax kilifa yu bari enregistré nga leen. Man moom kenn du ma riibi day, te lépp lu may wax dama koy xam, te dama koy waxin waxin woo xam ne ñëpp a koy dégg. Te yow Ndeye Khady xam nga ne kii li muy wax dëgg la. Absa Faye, Absa, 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 ñaata yoon laa la woo? Absa, premier ñeent fi jaar ci Sénégal, kenn mësu cee am problème ndax den yemoon fañ war a yem. Absa, mënoo weesu première dame te dew dafa am kooko bokkal. Man nag duma dugg sa biir musóor, mais dama lay xamal ne yemal ci sa sëy bi nga toppatoo sa jëkkër te bàyyi manipulation ak groupe groupe yi ngay wut. Loolu baaxul. Lépp loo foog ne yaa ngi koy defaral sa jëkkër, wala yaa ngi ko koy yàqal. Maa ngi lay fàttali ne sa doom ju jigéen ji nga jur, yaayu Ousmane Sonko leen ko tuddee. Xoolal kóllëre googu rek, foofu rek laa yem. Mais li ngay manipuler di ko ruumandaat di ko def ci dëkk bi yépp, nit ñaa ngi koy jot. Même yow sa wujj bi nga bokkal Jomaay sax, su amee organisation yu mu war a defal sax, di nga ci dugal sa loxo ba moom mu gedd. Li xewoon Canada, ñi doon jàppale jigéen ñooñu première dame doon jàppale, yaa ci dugg ba mu bàyyi. Bi nga demee wax ko Jomaay, lu mu la tontu? Dafa la ne comme sa nawle moo ci nekkoon, bu ci dugg. Maanaam Absa, dama bëgg nga xam ne ñun ñoo la talul, parce que lu mu bon bon bon, première dame nga, war neen la mën a jox benn cër, mais yaa ngi bëgg a ëppal. Franchement, jigéen nga, défenseuru jigéen la, yemal palaasu jigéen, def sa mbir. Nguur day jeex de. Maa ngi seedaloo sénégalais yépp, mën naa leen a jël témoin. Ñu bari mere woon neen Macky Sall, waaye dañoo bëggoon Marème Faye Sall ndax doxalinam bu rafet ci sénégalais yi. Billaahi wal kitaabi, bari na ay patriote den daan saaga Macky, mais mënuñoo saaga Marème ngir baax bu mu baaxoon. Sénégalais yépp a ngi seetaan, mën naa leen a jël témoin ci loolu. Ñu ci bari dañoo bëggoon Marème parce que lenn dafa doon sénégalais, bëgg sénégalais ba pare free te duggut ci lu yoonam nekkul. Waaye yow Absa, biir camp Jomaay ci boppam ñoo la gën a bañ, ndax information yii may wax, ku nekk ci biiram a ko wax bi moom Jomaay la faral, moo ma woo. Ñëppalee kebetu di la jàmbatu.
Mel ni benn cin ci ñebbe, bu la jigee rek jàmbaar nga. Sa wujj bi nga xatal, sonnal ko, sonnal ko, sonnal ko ba amul jàmm ci boppam, nga foog ne dina la jig. Li ngay pexeel Sonko du dem. Maanaam sa pexe yi nga nekk nii du dem. Aziz, jàppale sa mag ak xeex Ousmane Sonko du benn. Bàyyil Ndeye Khady Ndiaye mi ngay manipuler, munta dem. Ndeye Khady lu varié la, maanaam it's already expired. Ndeye Khady jamono bi mu doonoon lu tàng jër du jamono bii. Aziz, lan nga sekk ak Aïssatou Diop Fall? Lan ngeen sekk? Xanaa du kaay faral Diomaye rek ak waxal de, du loolu rek de, dafa am leneen lu ngeen sekk. Damay laajte, question la, waxuma dara. Jarul xataraayu. Loo sekk ak Aïssatou Diop Fall moom, bu fi kenn xataraayu, laajte rek la. Question rek la, dama laajte lan ngeen sekk. Jeex na, c'est tout, c'est pas méchant. Bu dee xarit rek ngeen, ban façon xarit? Am na lu anglais doo friends with benefit, loolu am na ci anglais, xaritoo bu ànd ak benefit. Xaw ma nu ñu ko waxee ci français, friends with benefits am na. Lan ngeen sekk? Lii rek laa laaj. Abdou Aziz, Abdul Aziz, wallahi yaa ngi gën a rey sa mag te yëguloo ko. Aziz, yow yaa ëpp enregistrement ci rakk président ci histoire Amérique. Man damay tiit, maanaam su ma la déggee léegi-léeg ngay wax. Aziz, yow du jigéen, Aziz du góor, Aziz du téléphone, fu ne nga wax. Kaay ma wax la dara nag, wax la ci biir wax. Yéen ñëpp déglu leen lii may wax te ngeen téye ko bu baax. Aziz, yow laay wax, Sénégalais yëpp neen ma jël seede. Bés bu Sonko bëggee politique bu salte, yow lay campagne te day jël réew mi. Foofu laa yem. Lii nag ci kanam leen koy xam, du tey.
Parce que Diomaye dafa wax carrément frère am bi, maa ngi dégg toog mu ne ko Ndeye Khady bu muy xeex, xeexalu doon Ousmane Sonko, Sénégal la doon xeexal, kon bu feebaree dama kaa war a dimbale. Loolu dina tegoon si sama loxo. Dama demee ba faju ba sentir sama bopp, si la Aziz ñëw. Man waxuma ak Diomaye ba tey. Diomaye ne day jënd vidéo, Aziz moo ñëw wax ma lii, dama jox ma sa numéro avocat, ma jox ko sama numéro avocat. Avocat bi nag revenir na ma, maître Balde revenir na ma, ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam, mu ne ma déjà président woo na ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne ma def ma jox rendez-vous, nee naa dem mu gis ma. Kon xam nga ne ñoom ñu ngi ci xeex bu metti.
Lii lenn rek la, Aziz, pour wax la ne fenaluñ la lenn, sosaluñ la lenn. Waa léegi nan la sénégalais di comprendre ne Aziz Faye mi bokk ak Diomaye Faye ndey ak baay la Jomaay di yónni? Jomaay moo yónni Aziz Faye, Aziz Faye di dem ci Ndeye Khady, ñu naan ko indil ñu vidéo Sonko, génnal nga changé sa version, génnal nga fenal Sonko, ñun dineen la fay 2 milliards 500 millions ci caisse noire bi. Sonko wax caisse noire, ngeen xataraayu di bëgg a rey seen bopp, yéen a xataraayu. Mais once again, let me repeat the statement: Ndeye Khady Ndiaye's issue is an expired issue. Dafa maanaam lu varié la. Ndeye Khady Ndiaye mbiram dafa varié, mënul nekk. Te Ndeye Khady, li nga ñam bariwul, yow ñemoo lu bari. Live bu ne nga yéeg fa, bu mbës taalee nga ne ko ñëwal, am zo nga ne ko ñëwal, live fu 400 personnes sax nga teew. Du noonu, mais xaalis kay na am solo. Ndeye Khady Ndiaye nee na Moom mu ngi ak vidéo Sonko, jox na ko avocat maître Balde. Jomaay mooy woo maître Balde pour ñoom ñu waxtaan pour vidéo bi. Diomaye Faye. Mais biñ demee ba ci biir xam ne vidéo amul, ñu ne ko léegi Ndeye Khady, li nga war a def mooy génneel nga changer version.